Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala.
لك شكوري بلا كفران يا من حماني عن الخسران.
Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam
لك شكوري على البناء يا من حماني عن العناء.
ak liggéeyaa konam ba. Waaye di sant Yàlla ci xéewaluk ijaad am gi ñu sun borom amal, loolu xéewal gu mag la.
لك شكوري على الحلال يا ماحي الأخلاق والضلال.
Waaye di ko sant ci ni'matul imdaad, waaye di ko sant ci ni'matul islaam, ndax am nañu Yàlla bind defa leen doomu aadama,
لك شكوري على من سجدوا يا من لغير ساق لا يسجد.
waaye am nañu Yàlla bind xéewalu leen lislaam.
لك شكوري على من ركعوا يا من لغير ساق من لا يركع.
Waaye di sant Yàlla ci bokk giñ bokk ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di sant Yàlla ci boole gi ñu boole ci ñi aju ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, te lu ci ne ak xéewal la goo xam ni cant gu wat gu mat sëkk war na ca.
لك شكوري على الأوتان يا من حماني عن الشيطان.
Kon ñu ngi sant Yàlla ci yëpp, waaye nag di santale Cheikhul Xadim sunu borom, moom mi nga xamee ne bisub 18 safar daa wax ne nañ ko ci sant la Yàlla.
لك شكوري على الممر
Sëriñ Abdul Wali, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
يا من جعلته والمعروف.
Waaw, bayit wi de yéeme na de, bayit wi nga yónnee nii: laka shukuriya bilantihaa yaa man lahu sayriyatu intihaa'i.
لك شكوري
Su ma jumul ma nga ca xasiida gu tedd gu neex gu riis googu ci lépp rek, te mooy nooru daarini fi xidmatil xaami xanil xaarini.
في السر والعلن والرادي. لك شكوري على الكتابة
Xasiida gu yéeme la.
يا منزلا
Kon bayit wi bayit wu yéeme la, baytu Cheikhul Xadim la.
لك شكوري على القيام
Mu composé wu ci ñaari maana yu jàkkaarloo, sëñ bi ci feeñal ay teggin ak sun borom, waaye nag xumq ruuxi am ci bu baax a baax.
الجالبات البر والمعروف. لك شكوري على التاليف
Kon nañ ñëw ci almaanal am, mooy yow sama borom,
يا معطي الأسرار والمألوف.
cant ak delloo njukkal ñeel na la ci lu dul dog.
لك شكوري على
Cant goo xam ne dafay sax, dafay dappatewu ci kam li ngay xéewale, ndax say xéewal kat waxtu wane day renouveler, waxtu wane day bees rek di ñëw àddina ak alaxira.
يا ماحي العدوان والتفريط. لك شكوري محرم
Moo tax cant gi ma lay cant amul dayo, amul app. Yaa man la xoo sayri sontihaana, mooy yow yaay sama jubluwaay bi nga xamee ne sama dox ci yow la jëm.
لختم ذي الحجة ختم شكرتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد.
Kon yow mi nga xam ne sama dox ci yow jeex na, yoon yëpp dafay sama dox yëpp, yoon yëpp ci yow la jëm si.
شكرتك اللهم بالقرآن يا منعما بأفضل الكلام.
Kon yaay objectif bu mag ba, te dox boobu nag jeex na. Yow nag yaay an nihayatul xusma, yaay al maqsudul ala, yaay kon sama dox ci yow daal jeex na.
شكرتك اللهم بالسلام يا ماحيا مشقة القيام.
Moo taxit maa ngi lay cant cant goo xam ni amul ab.
شكرتك اللهم بالصيام يا من حماني عن القيام.
Bu ñu jàngatee bay du ci wàllu luxa, gis nga néewul yaa man lahu sukriya, waaye yaa man lahu sukóoriya la wax, muy masdar mudaaf ila ya il mutakallim.
شكرتك اللهم بالقرآن يا شاهدا اليوم بالصيام.
Loolu moo gën a jotal, moo gën a éloquent ci sukriya, ndax sukuriya dafay tegtale cant gu bari gu sax.
شكرتك اللهم بالقيام يا شاهدا لليوم بالصيام.
Bilentihan gis nga mu def ko usuloob bu naf yi mu akkat, nga xam ne kon day war ne cant googu moom du jeex, infiniment la, cant gu sax la, cant gu dappatewu la.
شكرتك اللهم بالتحرك يا متحفا بالمخجل للمعرك. شكرتك اللهم بالسكون يا ممسكا لي بالتسكين.
Sayri moom itam istihaara la, moom itam te mooy parcours bi ngay jaar ci wàllu ruu jëm ci Yàlla, dox xol la, danañ ci gën a leeral.
لك شكوري على الأيام يا ذا المخالفة والقيام.
Sontiha moom kon dox googu ma doon dox jëm ci yow, dox googu moom jeex na,
لك شكوري على السنة يا من تعالى عن منام وسنة.
jeex na.
لك شكوري بلا انتهاء يا من له سيرية انتهاء.
Kon àgg naa ci yow, dox naa ba agsi ci yow, kon samay cant ñeel na la infiniment.
يا ربنا صل صلاة حسنة على الذي كليتي به نمت
Bayit wi buñ ko dee jàngat ci wàllu tarbiya,
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في الآل والمآل.
ci wàllu suufyanke, dox jëm ci Yàlla, suufyanke dañ koy wax as-sayru ilallah. Loolu nag huwa rihlatun qalbiya wa sulukiya, xol moo koy def, xol la, dox boobu ci xol la,
وارفع به سعي بشكر راقيا يا رافعا ليس يزال باقيا.
ci suluk la.
وارفع حروفي ولتبارك إليك باديها ومختفيها.
Am na nag terminus, am na yemuwaay, te mooy àgg ci maqaamal qurbi wal maarifa, àgg ci jege Yàlla ak xam Yàlla.
صفيت قلبي مصلحا مسددا بك لساني ليكنت مددا.
Waaye sant Yàlla nag moom amul yemuwaay, sant Yàlla amul fi muy yem, ba boo àggee ci Yàlla sax Cant gi du dog, cant gi day continuer, ndax àgg gi ci Yàlla xéewal la goo xam ne cant gu bees da caa war. Àgg ci Yàlla xéewal gu bees goo xam ne ni cant da caa war. Moo tax may di dolliku, di yokku, cant gi di dolliku sans rupture. Waxtu wu ne cant gi di dolliku ni xéewal yi di dolli ko. Kon nag fii bayit bi day mel ne Cheikhul Khadim day xamal, day sant Yàlla, waaye ci bayit yi di wane ne mi ngi cant Yàlla cant gu amul dayo, amul app, amul yemu, waaye ndax doxam bi jeex na, waaye mi ngi ciy xamal ñi aju ci moom, mi ngi ciy xamal murid yi ne objectif bi du àgg rek de, du àgg rek, waaye dëgg dëgg jubluwaay mag bi nag mooy sax ci sant ba soo àggee ba sun borom, ba àggee ba noppi nga sax ci sant gi. Kon bayit wi nag am na muxaabala ci bilantihan ak zontihan. Booba nag dafay def tawaasun ci baat ak maanaa bu rafet, di feddali taqale gi am ci xéewal gu jóge ci Yàlla nga xam ne amul yemuwaay, ak dox bi ngay dox dox mbindeef jëm ci Yàlla, te loolu mu am yemuwaay, te mooy bu àggee ci Yàlla. Kon bayit wi sëñ bi lu mu la wax rek alquran la. Bayit wi mën naa ko indi ci alquran. Xoolal laka sukóor yi bilantihan, ca may cant ñeel na la ci lu amul yemuwaay, ci lu amul jeexwaay. Loolu mooy wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yi leen suñu borom defal, bu ngeen ko dee takk wala ngeen bëgg koo lim, mun leen ko. Sootu Ibrahima aaya 34. Comme que nag xéewal yi mënu fu koo takk, ah cant gi daa war a dappetew rek, cant gi moom warta taxaw. Kon wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha mooy laka sukóor yi bilantiha. Gis nga ñaareelu maanaa bi, yaa man lahu sayriya sontiha, loolu mooy wa anna ila rabbikal muntaha, sourate Najm mi aaya 44. Lii moom déclaration bu leer naññ la ngir wane ne dox bi ak dellu bi ci ak terminus bi mooy Yàlla. Wa anna ila rabbikal muntaha. Buñ ko jàngatee ci wàllu pas-pas, ci pas-pasu lislaam, Yàlla képp mooy jubluwaay bi, bépp dox ci Yàlla la jëm. Wuuteeg nag mbindeef yi nga xam ne seen dox nag moom jëm ci ñoom am na dañ, am na rupture.
قد زعزع
Sant Yàlla mi ngi bokk ci maqaamaatil ubudiyya. Sant Yàlla googu mooy indi ak ndollent. Sun borom nee na la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma sante ma dolli leen. Sourate Ibrahima aaya 7.
قد
Moo tax Seexul Xadim radiyallahu anhu di indi fii ak cant goo xam ni amul fu mu yem. Buñ ko jàngatee moom bayit wi ci wàllu at tarbiya al amaliya, bayit wi dafa yar murit bi ci sax ci topp Yàlla ba ci jeexantalu dundam, sax ci di sant Yàlla même ginnaaw bu àggee ca Yàlla. Nga xam ne cant gi moom warta am rupture, warta dog, warta dog mukk ngir da nga àgg ci Yàlla. Kon lii dafay jàngale principe bu sant Yàlla dafa war a nekk xaalun daim, waxtu wu ne da ngaa war a sant Yàlla. Kon lii lañ mën a gisee ci bayit wi. Bayit wi nag dafa neex lool. Laka sukuriya bilantiyan mooy cant gu dox, cant gu sax, cant gu dappatewu. Yaa man la hoo sayri sontihan mooy dox boo xam ne terminus ba yam waay ba mooy sun borom. Kon bayit wi bayit wu am solo la. Gis nga baatub laka yaa man la hoo, baatub laka sukuriya, xam nga bayit wi foofu la tàmbalee. Laka sukuriya fa la bayit wi tàmbalee. Laka sukuriya, laka googu mu tàmbalee, ah am na maana bu xóot bu mu indi ci bayit wi. Tax na bayit wi gën a riis. Gis nga laka sukuriya, maanaa gi mu indi mooy cant yi may indi Yàlla képp rek dong laa ko jagleel. Samay cant ci Yàlla képp la jëm, jëmale woo ko ci keneen ku dul moom. Te bépp ngëneel bu dul ngëneel lu jóge ci Yàlla, ngëneel loolu dafay jeex.
Bépp ay doom wala may bu jugul ci Yàlla, may yooyu may yuy dog la. Kon samay cant yow Yàlla képp, ci Yàlla képp rek dongo laa ko jëmale. Moo tax mu tàmbalee bay di foofu. Gis nga sukkuur ya bi leen tihan, dañ ciy déggatee ne maqaamam cant ci xam Yàlla moo gën a kawe maqaamam sàkku wala ñaan. Ndax ki sant dafay dund ci dund goo xam ne xaalata xudur la gu sax ànd ak Yàlla mi xéewale. Yaa man lahu sayri santiha, foofa nag moom at taslimul mutlaq, soumission totale, soumission bu ñu boyal, lu yoon wi gudd gudd ci yow rek la jëm ci, ndax yow yaay terminus bi, yow yaay ki nga xam ne bu ñu fa accès amatuñ objectif feneen. Kon bayit wi mi ngi noonu. Fii nag dañ ciy déggee ne ki àgg ci Yàlla dafay tàmbaliwaat dox bu bees, te mooy as-sayru fillah. Xam nga as-sayru ilallah ak as-sayru fillah bokkuñu. As-sayru fillah moom dox boobu amul fu mu yem, waaye dox bu njëkk bi nag day tàmbalee ci bakkan jeexee ci Yàlla. Moom la sëñ bi di wax ne yaa man lahu sayri sontian, waaye as-sayru fillah moom amul. Gis nga sax as-sayru ilallah moom dox bi dafa gaaw lool ci sëñ bi. Sëñ bi dañ ko defal tayyu. Moo tax nga gis ci xasiida ak asiru mu naan waxaatabtu fil bahri is sayri intiha, te booba mu ngi ci gaal gi jëm Gabon, àggagul Gabon, mu ne maa ngi waxanteeg moom ci géej gi, sama dox bi jeex na. Kooku mooy sayrul xal bi, kooku mooy sayru ilallah. Waaye as sayru fillah nag moom du jeex mukk. Moo tax sëñ bi di sant sun borom cant goo xam ne amul yem waaye amul jeex waay. Kon bayit wii daal bayit wu yéeme la, bugguma caa guddal, waaye daal cant gu mat sëkk la, cant gu leer naññ la, cant gu wér peng la, cant goo xam ne nii moom amul fu muy tàmbale, cant goo xam ne amul yamuwaay ngir sant sun borom ci dox bi nga xam ne mooy as-sayru ilallah moom jeex na, waaye as-sayru fillah nag moom du jeex mukk. Kon liñ mën a jàngate ca bayit yi ma jeexalee ko, ndax bayit yi moom dafa xóot, ay waxtu waxtu mën na, ay jataayu jataay mën na ci am, waaye liñ ci mën a jàngatee ci tënk mooy al ixlaasu lillahi fi shukri, sellal ñeel Yàlla ci cant. Ndax nañu jëmale sunu sant ci Yàlla képp rek dong, ndax xéewal gu ñu gis rek ci moom la jóge, ngëneel lu ñu gis ci moom la jóge. Waaye dañ ci jàngatee ñaareel ba dawaamu sukuri wa adamu inqitaa'i, sax ci sant Yàlla te bañ koo dog. Sant Yàlla, jaamu Yàlla guy continuer, du taxaw, du jeex, ndax xéewal yi feeñ duñ ko yemale rek ci xéewal yu jeex yi, xéewal yu feeñ yi, waaye ba ci xéewal yi nëbboog yépp dañ ko ci sant. Kon cant daal xaalun daimun lil mumin, mumin ki gëm Yàlla daal waxtu wone dafa war a sant. Bi ci des danañ ci jàggatee maxrifatul xaaya mina sayri. Gis nga dox ruu ak doxu xol dafa am fu muy yem, te mooy àgg ci Yàlla. Waaw, kon loolu dañ ko ci déggee. Waaye at taslim bi anna Allaha huwal muntaha, ñu xam ne nag Yàlla mooy terminus bi. Bépp effort, bépp jaamu Yàlla goo def du am njariñ loolu boo ko jëmalewul ci li Yàlla gërëm. Dañ jàngate ca bayit wi aljamu bayna al amali wal ixtiraaf bil fadli, nga xam ne da ngaa boole jëf action ak reconnaître ngëneel. Ba ca boo àggee ci Yàlla, jaam bi dafa war a sax ci reconnaître ne lépp lu agsi ci moom ci xéewalug Yàlla la, mu war koo jëma, mu war cee jëmale ak cant. Loolu ko ci sax doo waru. Kon bayit wi bayit wu am solo la, wu njariñ yu bari nekk ci. Dañuy fàttali, day fàttali murit bi maqaamul adab, nga xam ne murit bi àgg gi du ko askane ci boppam, waaye day wax ne rek doxam jeex na ngir gis ne ab xéewal la bu mu war a sante sun borom. Ñu gis nag ñu jàngete ji melo yi ni mu ëppantee ci diggante jaam bi ak boromam. Jaam bi dañ ko limité ci doxam, ci effortam, Bu dee Yàlla nag ay mayam ak ay xéewalam moom amul limite. Loolu dafay jur ab tawaadox, dafay dindi aw sa bopp. Nga gis xol bi ni nga koy yeewee ci mu ànd ak Yàlla waxtu wu ne, waxtu wu ne yaa ngi sant, waxtu wu ne yaa ngi sant aji xéewala ji, ba ci ginnaaw boo agsee yaa ngi koy sant. Kon bayit wi dafay jàngale dëgg dëgg maanal ubudi al xaq, nga xam ne jaam bi du gis benn ngëneel ñeel boppam ba bu amee lam bëgg, waaye day gis ne lépp ci Yàlla la jóge. Waaye bayit wi dañ ciy jàngatee as sukuru ni amil batiniya xabla sahira, xabla sahirati, ngay sant Yàlla xéewalu yu biir yi njëkk ngay sant ci xéewalu yu feeñ yi, ndax sant gu amul app dafay làmboo xéewal yi nga xam ne def ko gis ci bët, gëm Yàlla, wér, tawféex as sakina. Lu njëkk nag ngay sant ci xéewal yi nga xam ne moom feeñ na. Bayit wi day yar bakkan ci doylu ak gërëm Yàlla. Kon bayit wi daal bayit wu am solo la. Da caa boole bayit wi day indi maanal muntaha di sun borom di wax ne wa anna ila rabbikal muntaha, sourate nañu mi aaya 44. Nga xam ne kon dañoo war a dund ànd ak alquran ci sunu comportement bis bu jot. Bayit dafa boole diggante alxaraka ak sukkoon, diggante action ak dal, xaraka ak ijtihaad ak effort, mooy dox bi ngay dox jëm ci Yàlla. Sant gi nag mooy sukkoonul xal bi wa tamax nit. Kon bayit wi day woote jëmee ci effort ànd ak gërëm sun borom. Kon bayit wu am solo mi ngi ni laka sukuuriya bilantiha yaa man lahu sayriya zontiha. Sant Yàlla cant gu amul app, ant cant gu amul yamuwaay ci doxam bi nga xam ne jeex na. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi noonu. Màggal gi mi ngi koy màggal gi dafa ala dawme. 18 safar ci la natt bi tàmbali, waaye 18 safar bi muy digle màggal gi ci la natt ko jeex. Kon bis bi dafa ala dawme, ci la natt bi tàmbali, ci la natt bi jeex. Sëriñ bi nag léeg-léeg ñu gis mu wane ne bi natt bi jeexee nag ci la digle màggal gi. Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu wax na ko, nee na 18 safar fu mu ko mos a fekk ci safaru jalili, safar yi suñu borom di jëflanteeg moom ci jalaalam, fu mu ko mos a fekk rek ñu yokk nattu yi. Bis nag ci njaareem mu toog di xaar natt yi war a ñëw 18 safar ngir mu préparé ngir dëkk ko, suñu borom xamal ko ne ko natt yi jeex na bis di ko tey nag safarul xaraaj moo ci des, léegi nag fay gi moo ci des. Sëñ Abdou Lahad nee na keroog la digle màggal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.